Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha, kenn du ko takkal. Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha, kenn du ko takkal.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayidina wa maulana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñiy bàyyi xel seen télévision Alxadimiya, tey ñu ngi fii ci Touba, ci kër Sëriñ Afia Ñang. Ñu fas yéene waxtaane lenn ci soloy bis bi ak weer wi ak jikko yi Sëriñ Fàllilu Mbàkke ak cosaanu kër gi ñu nekk, nga xamante ni mooy kër Sëriñ Afia Ñang, ak nu mu daan doxee ci màggal gi ak fa màggal gi jóge ba egsi fii tey. Ñu toog ceeg ku ñuy wax Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdou Wadoud ak Sëriñ Afia Ñang. Ki ñu bëgg a ubbil nag mu tàmbali njëlbéen waxtaan wi, bu ñu bëgg waxtaan ci rañaan gi ak weer wi fi mu nekk tey te jullit yëpp bokk ko, mooy Sëriñ Seexuna Abdou Wadoud. Kon Sëriñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi lay nooy delloo nuyoo, di nuyu itam mbokk yi bàyyi xel Alxadimiya yëpp ak mboolem rek foo xam ne waxtaan wi danañ ko fa jàllale. Noo ngi nuyu ñëpp kon di ndokkeel ñëpp itam ci bis bii. Guddi gi sax laay wax, muy guddi gi nuy dëgmal, di guddi 20 guddi, 20eelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor. 20eelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor dafa am ay xew-xew yu ci am. Xew-xew yooyu yenn yi jullit ñépp la yitteel, jullit ñépp a ko xam, jullit ñépp a ko bokk, manees na ko waxe noonu. Am ci xew-xew bopp waa Sénégal a ko gën a xam, rawatina murid yi. Xew-xew yi jullit ñépp xam te bokk ko ñaar la. Li nu gën a jàpp nag mooy xew-xew yooye ci guddik 27 ci weeru ndeyu koor ci lañu amee woon, muy li ñuy tuddee rañaan gi ak li ñuy tuddee yéege gi. Ñaari xew-xew la, du benn rek. Rañaan gi moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko jëlee Màkka ca jumaa ja yóbbu ko Baytul Maqdis ca jumaa ja, muy almasjidul aqsa. Ci guddi gi, loolu mooy moo tax ñu naan rañaan. Rañaan mooy dox guddi. Ba mu fa jógee nag, Yàlla yóbbu ko fu mu ko soxlaa. Moom manees na koo tënke noonu rek, ndax dëgg-dëgg du fuñ xam, waaye dañ naan fa mu ko soxlaa rek. Alxuraan nettali na ñaari xew-xew yooyu yëpp. Bu dee rañaan gi mi ngi koy wax ci njëlbeenu suuratul Isra, bu dee yéege gi mu ngi koy wax ca suuratul Najm. Kon ñaar yëpp la alxuraan nettali. Ba ko yàllee def nag, gëstu yi ci borom xam-xam yi def, lim leen woon mooy dafa mel na jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajo woo woon na dëfal ak dëgëral, ndax Sorewut ak bi nga xamee ne ñi ko doon gën a jàppale ci nit ñi dañoo génn àddina, muy soxnaam soxna Xadija ak baayam bu ndaw ba di Abu Talib. Ñoom ñaar ñëpp ñooy ñi ko gënoon a taxawu ci nit ñi. Bi ñu génnee àddina ñoom ñaar nag, te seen génn àddina sorewut, mu mel na yonent bi day bëgg a tumuranke taxawu ci nit ñi. Yàlla di ko won ne bu fekkee nit ñi ñàkk nga ci taxawu, Yàlla moom mi ngi fi ñàkkoo ko te moo lay taxaw. Mu mel ne kon xeetu dëfal la ak di ko won ne fàttewu ko, di ko won ne bàyyiwu ko, di ko won ne moo koy taxawu, te ak taxawam moom moo ëpp doole taxaw ku mën di doon. Kon bu ñàkkee soxna Xadija moomu, ñàkk Abu Taalib itam, du tax mu yàq dara ci li ko tax a jóg, te mooy yonent bi ko Yàlla yónni. Bi mu ko wooyee kon mu yóbbu ko Baytul Maqdis ba noppi woo ko fam ko soxlaa, ci la ko joxaale it julli yi juróom, muy julli juróomi julli yi nga xam ne farata la ci jullit bu nekk muskàllaf mu di ko def ci bis bu ne. Ci yoon woowu la ko joxe. Loolu kon mooy rañaan gi ak yéege gi. Julli juróom nag doon li nga xam ne mooy farata ji ëpp doole ci lislaam. Ngëm gi bu xasee jàll ak see firndeel ngëm gi, te mooy tudd ko ci saw làmmiñ, tudd ci saw làmmiñ ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu loolu jàllee farata yi julli juróom moo ci ëpp doole. Yonent bi wax na sax ne bu ëllëgee moom la ñuy njëkk a seet ci jëfi nit ki. Buñ ko seetee mu baax rek lépp day baax, waaye buñ ko seetee mu mel ne neen tam dara du baax. Sëñ bu mag bi nee nañ mas na koy leeral, daa tàllal loxo bi ne leen dee leen julli te di ko jubal, daa tàllal loxo bi ba mu jub, ndax bu jubee rek lépp baax, lépp jag. Na ngeen koy moytuy dëngal, daal di bank loxo bi, ndax bu dëngee dara du baax. Kon loolu day wane cosaan lii, cosaan ci guddi gi, te jullit ñëpp xam ko, jullit ñëpp bokk ko, te ñu jàpp ne ci guddi gi ñu liñ gën a jàpp mbirum histoire, li ñuy wax histoire muy xew-xew yu yàgg yi, léeg-léeg dogg du ci yomb, waaye daal li ñu gën a jàpp mooy ci guddi gi la ñu amee woon, guddi 27 ci weeru ndeyu koor. Beneen xew-xew bi nga xam ne nag waa Sénégal a ko gën a xam, rawatina murid yi, mooy feeñu Sëriñ Fàllu Mbàkke moom it ci guddi googu, ci 20eelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor, feeñe ci Daaru Salaam. Fekk jamono jooju sëñ bi moom gis na Tuuba ba nekk fi, waaye njaboot gi nekk Daaru Salaam. Kon foofu la feeñe ci 1306 ci gàddaay gi, muy 1306, tollu ci weeru tubaab, ci weeru mars 1889. Sëñ Fàllu nag li mu doon ci Sénégal, doon ko ci murit gi, doon ko ci jullit ñi, moom it lu am solo la. Ba tax na kon ñaari mënees naa wax ne ay xew-xew kon ñoo ci daje, xew-xew yu yàgg yooyu jullit ñëpp a ko xamoon bokkoon ko, ak xew-xew bopp waa Sénégal gën a xam, murit ñoo gën a xam. Loolu daal mënees na ko wax kon ci cosaanul bis bi. Sëñ Afe xam naa lu jëm ci sëñ Fàllu dana ci tàmbali, bu ko defee leen luñ ci mën a yokkaatam yokku ci.
Jërëjëf sëriñ Seexuna Abdul Wadoud ci leeral yooyu ak ni nga ñu jàngalatele jullit yi taxawaay bi ñu war a taxaw ci weer wi ak jikko yi nga xamante tamit war nañ koo amee ñun jullit yi ci weer wi. Kon sëriñ Afia Ñang mu dikk ak ñun ci cosaanu màggal gi ak diggante sëriñ Afia ak sëriñ Fàllilu Mbàkke ak barab bi nga xamante ne nekk nañ fi di kër sëriñ Afia Ñang. Kon sëriñ Afia, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Sëriñ bi, maa ngi lay delloo nuyoo, di leen dalal, di leen ziara, yow ak ñi nga àndal liggéey bi yëpp. Di tàmbali waxtaan wi rek fii nga xam ne fi la sëriñ Cheikhouna jeexale, muy wax na lépp lu aju ci soloy bis bi ci lislaam, muy rañaan gi, gàddaay gi, waaw, ni mu ko tàmbalee te suñ borom waxee ko noonu: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sëñ Fàllu tolloog guddi googu nga xam ne ci lañu rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko foo xam ne ni ko sëñ Cheikhouna waxe doy na ci, mooy xamuñu ko ndax du suñu alam, waaye mu jox ko fa yu baree bari. La ca gën a rëy bokk na ci julli juróom yi nga xam ne mooy ponk lislaam. Sëñ Fàllu gane àddina ci guddi googu. Moom tamit bi abdihi joojee alxuraan tuddoon ci yonent bi dafa dëppoo ak sëñ Fàllu, ndax moom tamit jaamu yàlla rek la woon. Da doon wax ne ki fi nekkoon njiitu réew mi sax, man soxlawu moom siis la ma waroon a doon foofu, yow yaa ma ko doonal. Man li ma soxla soxlawut, li ma doon soxla, li ma bëgg daal soxlawut siis. Julli jàng na ma dimbali coocu rek, julli jàng. Kon julli da koo ñoroon lool. Ngir wax la loolu, histoire guddi gi dafa lënkaloo ak sëñ Fallu, dafa feeñ ci melokaanam, feeñ ci jikkoom. Moo tax ma tàmbalee ko foofu ci jaamu yàlla googu yi, baatu bi abdi yi jooji alxuraan tuddoon. Waaye julli googu nga xam ne sëriñ bi gën a rëy moom yonent bi andi ñu ko sallallahu alayhi wasallam ci guddi googu muy julli, mu fonk woon ko lool, te moom mooy ponk lislaam. Nga xam ne képp ku sa julli baax duñ la laajaat dara, waaye ku sa julli rafetut dañuy jàpp ne sa dara rafetut. Mu meloon ci noonu, fonkoon ko ba nga xam ne ci biiri discours am te ci daan dénk ne yéen murid yi, li ma leen di dénk mooy jaamu yàlla. Daal di tàmbale jaamu yàlla nag, bu ñu waxee tur wi day rëy lool, waaye fekk ne ki ñu koy defar moo rëy, mooy suñu Borom subhaanahu wa taala. Daal koy tàmbalee ci julli, julli juróom. Am na ci boo xam ne da cee àgg ci di ci joxe ay tafasil niñ koy jullee, ponk lislaam yi ci la ko tàmbalee: ashhadu an laa ilaha illallah, iqaamu salaat, saka, sawmi ramadan, hajjil bayt. Waaye julli googu mu daal di ci taxaw tarkiis ci lool ngir wane importance bi mu am, wane ne lim lay jëlal ci waxtu gàtt na lool ba nga xam ne te diggante julli ak moroom ma sore na, loo fi bëgg a def man ko fee def, kon du la yàqal dara. Loolu moo doonoon taxawaayam. Tur wi tamit dëppaloo ba tey li ne ci moom muy ngëneel loolu. Qul inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dul fadli azim. Mu tudd Muhammadul Fadil, ngëneel yooyu nekk ci moom. Loolu moo waraloon mu indaale ay jikkoy boppam. Xam nga dafa niroole na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari. Bi muy nekk xalifa, wax dëgg yàlla jamono yooyu waajuram wu jigéen nekku fi, soxna Awa Bousso mi nga xam ne Sëñ Bousso bi moo ko jur, Sëñ Bousso bi ak soxna Jaara bokk lépp. Kon Sëñ Tuubaa day nijaayam ba noppi doon waajuram. Mu yor jikko yoo xam ne daanaka soo koy tënk rek da ngay wax ne mooy jikkoy lislaam rek. Dëggu, gannaaw bu ma amee gëm yàlla gu dëgg ba noppi Doon koo xam ne ku dëggu la, doon koo xam ne ku wóor la, ba noppi doon ko ñeme dëgg. Dëggu ba noppi ñeme dëgg. Nit mën naa dëggu ba noppi te du ñeme dëgg, mooy su ko waree wax du ko wax, waaye moom fu mu ko waree wax da koy wax te xooli ci woon ndax kii ab président la wala man mii toog la mën a afiya. Loolu yëpp da ko jële woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba taxoon mu am nit ñëpp, ba taxoon mu am nit ñëpp. Boo gisee fi mu ne day mel ne ñi ko bëgg rek ay soppeem ñoo ëpp ay taalibeem. Li ko waral mooy ni mu meloon. Xam nga jullite gi wax naa la ko, waaye dafa amoon lu am solo muy nite gi, nite gi maanaam niteel jaww ji ba ñëpp ñeme ko. Ndax nit boo ko bëggee defar faaw nga fexe bam ñeme la. Su la ñemewut li nga bëgg a def ci moom doo ko mën, ndax du la jege. Looloo taxoon mu amoon moom nite googu ba nga xam day niteel jaww ji. Boo ñëwee lim la bëgg a wax dana la ko wax, ba noppi dana la wan xar kanam bu leer, kaf ak yow, ree ak yow, te du tee lim la bëgg a wax dana la ko wax. Looloo taxoon nit ñëpp jublu si ko, bëgg ko, ñeme ko, mag ak ndaw ak gone. Yooyu loolu lépp mi ngi dellu ci fadl boobee alquran tuddoon ba noppi turam di fadl. Mu tàmbalee woon ci ñi nga xam ne ñoom la séqal Serigne Touba, Cheikh Mouhamad Bachir mi nga xam ne mën naa ne moo toppoon ci moom ci jamono yooyu ci ay at, ak ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci Sëñ Abdoulaye sax booy gis dafa jeexital ci moom, jeexital ci moom bu baax a baax. Day mel ne koo xam ne moom dafa tarbiyewu Sëñ Fàllu, te ci dëggantaan loolu la def sax, moom dafa jeexital ci moom. Yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne ay jikko la yoo xam ne Sëñ Seexuna dina ci ñëwaat, waaye ñi dañuy dugg rek kon directement ci li nga xam ne mooy li waral kii bi fii. Tàmbali na wax gane àddina gi fële Daaru Salaam, waaye foofu ni mu ko daan defee mooy day def su fa demee ci guddik tey jii fanaan fa, jàng alxuraan, jàng xasida. Bu fa jógee ci fajar gi mu ñëw fii ci magam ji Maam Afia, xam mooy borom kër gi di waajuru sëñ Modou Mamoun Niang. Su fi dikkee ànd ak mbooloo mu bare bari ci seex see kilifa yi, fekke fi tamit mbooloo mu bari ci mbokk yi, mbokki Bousso bi yeeg, mbokki ñangeen yeeg, mbokki Mbàkke Mbàkke yeeg seex si. Ñu teeru ko teeru bu rëy rëy boo xam ne dañ daan def lépp luy taaral barab bi, lépp nag ànd ak tegu ci ak taalibe ndax ni meloon. Gannaaw bi ko Sëñ Tuubaa juree, dafa jëloon ak njureelam jënde ko ak taalibe nam ko waxee woon. Loolu tamit nam ko waxee woon mooy ne jamono yooya ba Sëñ Tuubaa xel wax ne man daal du ma bàyyi kenn, du ma ndey kenn, waa kay du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma kii kenn. Waaye loolu li mu ci daan ne li fi nekk mooy lii fi nekk, ku ci nekk ak man rek may sa baay di sa nijaay di sa lépp, ku ci nekk na jotewuñ dara. Loolu nit ñi dañ koy firee jàpp ne dafa jubloo wax ne jurut kenn, waaye loolu moom daa ëpp, ndax mën a wax ne diw moo jur diw ba noppi ne jurut. Waaye lim ci jublu woon rek mooy ci nit yi yàlla yi nga xam ne nit ñi dañuy jokk ci ñoom ngir ñu jegeel leen suñu borom subhaanahu wa taala ba ñu am ngërëmam. Yoon wa ñu jaar, képp ku ci jaar rek lañ jàpp ne jote nañoo ak yow lépp, yaay seen lépp, waaye ku ci jaaru dañu jàpp ne jotewu leen dara, ndax loolu kenn du ko donu. Boo seetee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi fi jiitoon yëpp, gis nga yonent boo xam ne soxnaam ma nga safara, waliyaasu billah. Gis nga yonent, gis nga koo xam ne saay-saay bu mag la, Firawun, soxnaam nekk àjjana. Yonent yàlla noo gis nga soxnaam ak doomam, yonent Laat gis, yonent yàlla Luut gis nga soxnaam. Kon loolu histoire jàngaloon nañu ko, wane ne lu mel noonu duñ ko donn, waaye day tolloo ka nekk ca yoon wa nga rëddoon yow di ca jaar, ku ca jaar ak yow rek kooka mooy sa lépp, waaye ku ca jaaru rek jotewu leen dara. Loolu la doon wax njabootam googu mu doon muy sëñ Masamba ak sëñ Mor Rokhaya ak sëñ Fàllu moom yi. Sëñ Fàllu ne ba ma ci jógee nag man laa bindus ko it jox ko, wax na ko ne ko nag kon ne ko jur googu nga ma jur nag léegi man jënd naa ko def ko ak taalibe lii nga wax, waaw jënd naa ko lii nga wax ba noppi njëg bu fekkee am naa njëg goo ma ci jox ma jëlaat ko joxaat la ko àddiya. Loolu kenn mënu ko weesu. Ba noppi nag jëfe ko nag mooy nekkal ko fi rek ci lépp, waaw nekkal ko fi ci lépp rek, tàmbalee ko ci jumaam ji. Ci waxtaan leeral na ci sax ne nit ñi Am na ci ay mbokk ak i naar yoo xam ne dañ ko doon wax ne ko yow lu tax ngay ànd ak kii nga xam ne mooy ki fi jiite te doonut ab jullit. Mooy leen man kat ñoom bi ñuy wut loolu ñuy wut bañ ne ma ñi ngi ñëw di ko wut si, dama ne leen ku fi agsi day te wax ma lu jëm ci Sëñ Tuubaa mii day, kooka mooy am loola, mooy am la muy wut. Waaw, koo xam ne moom lay àndal wax ne dane waaye dane ma mooy am loola, waaye ku ko waxul nag du ko am, du ko jot. Daane ba mu ñëwee wax loola, waaw, ba ca fee ba mu ne lam waxoon def na ko, man tamit la waxoon def naa ko, mu goog. Waaye kon foofu la contrat ba yemoon, mu jàppale ko ci lii, mu jàppale ko ci lii. Loola lépp li ko waral mooy foofu nga xam ne moom la tegoon Sëñ Tuubaa te wane woon tamit nu ñuy doon ab taalibe. Du rek ne jébbalu naa wala jox naa sama bopp Sëñ Tuubaa ba noppi jaar sa yoonu bopp. Biir discours am yëpp daan na ci wane Sëñ Tuubaa bu baax ak di wax ne nañ ko jàpp, moom rek lañ am, liñ am kenn amu ko nangam. Waaye dafa xam ni ñuy àndeek Sëñ Tuubaa nag mooy ne nga doon ab jullit piir rek. Moo tax mu daan détaillé bu baax ci julli yooyu, ma di ci insister bu baax a baax, ndax dafa lënkaloo bu baax ak sërice boobu muy julli googu. Da ko fonkoon, di ca soññe, di ci def lu nekk, di ci waxtu waxtu wu ne di ca waxtaan. Loola moo taxoon bu masaan dikk tamit nit ñëpp xamoon noonu mu meloon ci Sëñ Tuubaa. Moo tax taalibe bi yëpp dañ daan ñëw bu ñu agsee teeru ko, gàttandu ko, mu ñëw waxtaan fi, toog nemmiku maam aafe nangam dem. Def ko def ko def ko def ko def ko ba ci at mi nga xam ne mooy 68, nga xam ne mën naa ne at moom la fi mujjee. Bi mu ñëwee fekk na booba maam aafe jóge na fi, sëñ Modou Mamoun mii fi nekk, yàlla na suñ borom gën ko dëgëral, gën a yokk fanam ak wéram. Bi mu ñëwee moom la fekk mu teeru ko ak mag yëpp nag, mag yi ñi nga xam ne ñooy mag yi ñi ma la ko waxee, mag yi murid yëpp ak mbokk yeeg mbokk bu soobee Mbàkke ak ñangeen yeeg yëpp, dalal ko nam ko daan waxe ci kaf gi ak yaatu gi. Day wax ne sax am na benn bis ñuy ñëw mu gàttandu ko ànd ak moom nii, comme bay suñ mut da koo xaw a sut, nee na mu doy ko daan ne ko ab njoolaay juróomaa jaay de, xaw ma mooy jaayu njoolaay xaw ma. Nee na ma ne ko lay Mbàkke jaayu ma la ko de, Yàlla ma bind nii rek. Waaye loolu lépp ngir ñemeloo nit ñi boppam. Mu ñëw ñu dalal ko, def lépp, mu def discours. Waaye sëñ Modou bind discours bu am solo ci arab, daal di koy jàng ci kanamam ba mu noppee jox ko sëñ Fall, sëñ Fall liir ko daal di ciy bég lool, jox ko sëñ Muntaxa mii. Moo tax may wax ne sax diggante ba sëñ Modou ak sëñ Muntaxa secret la boo xam ne xëy na booba kenn xamutoon lu tax, waaye mën naa am lii am tey la doon junj ba naga ni sëñ Muntaxa ma nga ak discours booba. Mu ko jàngee ba nag ba ngan gi neex lool bañ noppi, bay sëñ Modou ne ko yow day Mbàkke gis nañ ne at yëpp yaa ngi fi ñëw, bi fi sama baay nekkee ak bi ma fi nekkee. Boo ñëwee tamit ñu teeru la, teral la, ganale la, waaye dañ ko doon def rek ne kuy teeru doomi sëñ Tuubaa ju ñëw, waaye xamuñu ba léegi lu sabab dikk gi fii. Mu ne ko waaw, loolu de dinaa la ko leeral, mooy boo gisee dikk gi mooy Daaru Salaam gi la tax ma dafa dem, fa laa ganee woon àddina, moo tax ma fa dem di sant Yàlla bu baax a baax ci gane gi ma fa gane àddina. Fii tamit li tax mi def dikk mooy sama waajur wu nga xam ne mooy soxna Awa Bousso, nga suñ borom ci moom la ko jaar la jaarle sama ñëw ci àddina, ma ñëw fii moom tamit di ko delloo njukkal. Ne ko loolu mooy sama tànk yi fii. Bay sëñ mun ne ko xanaa kon léegi de ñu ñaan la rek boo ñu ko mayee, kon boo ñëwatee ñu gën koo fonk, gannaaw xam nañ sabab si léegi. Mu ne ko am ngeen ci ndigal. Far Yàlla dogal ca déwén sa suñ borom def li ko neex, foofu la magal gi tàmbalee. Ah, ba mu ñëwee tamit ba at mi delsee, ah, si mu tàmbale di ko màggal noonu, doon lu rëy loo xam ne dañ ko daan yëgal kilifa yëpp, dañ fi daan daje. Ñu daan def base bu rëy fii, dégg nga, gouverneur Njaareem daan dikk, Cissé, Boubacar Cissé, n'est-ce pas, ba nag ni njabootam ñu ngi fii ñëw, ñu daan ko def base bu rëy. Booba fii rek lañ ko daan màggale, ndax booba xamuñu ko sax. At mu njëkk ma ak ma ca tege yëpp, sëñ Modou Bousso Dieng moom sëñ Fallou ñëw na fi ñaari at yu njëkk yooyu, def ni baayam doon def, dem Daaru Salaam ñëw fii. Ba ca ñetteelu at ba, xam naa mooy war a tolloog xëy na 70 wala 71, mu door a tàmbali di ko màggal. Te loolu tamit lu jaadu la. Wax ne dafa gis ci nelawam sëñ Fallou digal ko ko ci li gën a siiw, mu tàmbali di ko màggal. Ba mu tàmbalee di ko màggal moom tamit wax dëgg Yàlla fonk ko lool, réyal ko lool, ba njaboot gépp di ko màggal. Ci la sax boroom kër gi bàyyi sëñ Modou wax ne gannaaw moom mooy mag, li tax Seen baay yee bokk ndey tam sëñ Modou moo mag, mi ngi koy màggal nii. Kon léegi moom cérémonie ba mu ca daan def ak yooyu yëpp jaratu ko. Loolu lépp nag ci wàllu worma ak respect diggante nit ak magam, loolu taxoon mu bàyyi cérémonie yaag yëpp, waaye ñuy continuer niñ ko doon màggale nii, jàng alxuraan, jàng xasida, continuer noonu. Moo taxoon ñu bàyyi cérémonie bi, waaye loola rek moom moo doonoon li nga xam ne fii rek lañ ko doon màggale booba. Loolu tamit moo waral ba nëga ni ñuy continuer di ko màggal nii. Mama Afe ma juñ ci tuuti rek jox sëñ Seexuna. Mama Afe bokk ak moom benn waajuru jigéen, waaye defoon ko sëriñ. Moo magoon sëñ Fall lu mat 10 at, waaye teew defoon ko sëriñ. Lépp da daan dem ca moom, bu ko digalee mu def, bu ko teree mu bàyyi, léppam jox ko léppam. Mën naa ne te ñoo bokk benn waajuru jigéen, loolu yombut. Waaye nag boole gi dafa yàgg, ndax ñoom biñ bokkee waajuru jigéen tamit te ñoo bokk nekk gànnaar. Waaw, Mama Afe dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Touba moom baayam da koo dénkoon sëñ Touba booba lu tuuti la, ndax baayam dafa teel a génn àddina, dafa bokkoon ñi nga xam dañoo génn àddina ci wàllu xare, ci xare yooyu ñu daan def. Waaye da koo dénkoon sëñ Touba ne ko su dundee yow la dundal, bu génnee àddina yow la génnal àddina. Far Yàlla dogal laataa muy àgg fenn fi sax moom mu génn àddina, baayam mu ndaw yor ko, nga xam ne moo ko yar, moo ko def lépp, di ko jàngal. Bi mu demee ba nga xam ne dem na bay xaw a fendi, andi nañ ko ci sëñ Touba, baayam mu ndaw boobu wane ko ne ko kii kat baayam yow la ko jébbaloon, ne woon su dundee yow la dundal, bu fi jógee tamit na nga xam ne daal sëyëf la. Waaw, mu ne ko léegi mën naa dem ba jàng ba nangam, ndax mi ngi jàng. Mu ne ko waaw, mu ne ko naa dem bu jàng, waaye saa wax xamal ko ne ko saa bu jàngee ba noppi bu ñëwee tamit foo ma nekk rek nag ma fa fekk. Moo tax ba mokkalee bind kaamil def lépp, ba mu ñëwee fekk booba ma nga gànnaar, mu jóg moom tamit war a dem gànnaar fekk ko. Ba muy ñëw tamit ci yoonam mujj wi, baay Seexu la àndal, maam Seexu Ñang mi nga xam ne moom la bokkal benn baay, mooy waajuru sëñ Mon Ñang julit, sëñ Jili Ñang mi fi ne, yàlla na suñ borom gën a yàggal moom sëñ Jili Ñang ak baay Alaa Ñang Kunta mi, moom la àndal ñëw ci sëñ booba. Bi ñuy dem gànnaar, loolu li tax ma di ko tudd mooy dafa am solo, mooy ne sëñ Tuubaa dafa waxoon ne képp koo xam ne ku koy fekk foofu, tubaab bi sax bëggutoon ko fekk, waaye moom dafa waxoon ne faaw am ñu ko fekk, waaye ña ko fay fekk nañ doon koo xam ne ndaw lu dëgër, lu mokkal alxuraan ba man koo tari, du ko xool, man koo bind, du ko xool, te man liggéeyu góor yëpp. Suñ borom ba mu ñëwee ni ñu koy waxee mu apt, looloo ko yóbboon gànnaar. Bañ fa demee ñu boole jàng alxuraan, bind ak di ko bind, di ko tari, ak boole ak liggéey yañ fa daan def ak liggéey yu metti yooyu la, histoire boo xam ne xëy nettali nañ ko. Loola mooy ñaar yooyu yëpp da leen a boole, moo tax moom tamit mu féete woon foofu ci sëñ Fallou. Màggal gi daal sëñ bi ci gàttal ma jox sëñ Seex naa mu continuer, noonu la tàmbalee ba suñ borom dogal mu agsi fii mu agsi tey, ba ñëpp di ko màggal. Waaye jar na leeral gi baax na, ndax ku ñëw fii fekk kër sëñ Afe Ñang, sëñ Modou Mamoun Ñang ñuy màggal Kazu Rajab, dana la xaw a jaaxal, danga ne luñ ci doon. Na ko bàyyi sëñ Modou waxee woon ci benn waxtaan, yooyu tàmbali waxtaan wa daal di def ne lu ma ci doon, ndax buñ la fekkee ñu ne diw mi ngi waxtaan ci diw, dañ ne waaw moom lu mu ci. Looloo tax wax histoire bi baax na lool ba nga xam ne loolu moo ñu ci baax. Du bokk geeg sëñ Fallu, du dañoo gis ñu di ko màggal, ñu di ko màggal, waaye lii la moo ñu fi bàyyi. Ndigal la woon, ndigal loo xam ne dafa jóge woon ci sëñ Fallu, ñu di ko ne di ko def ba nëgëni. Loolu daal ci tënk mooy li nga xam mën naa ko ci sànneeguñ ba mu dellusiwaat, ñu ko defee jox sëñ Seexuna mu gën cee dolli ay leeral.
Waaw, bëggoon naa rek xaw a gën a leeral tuuti rek loo xam ne mi ngi aju ci sëñ Fallou, ñëw gi mu daan ñëw fii ci yor-yoru 27 wala suba ak 27 fan. Ni ko sëñ Afia waxee léegi rek, ñëw na fi ay at di fekk sëñ Afe Ñang. Sëñ Afe jóge fi, mu wéy di fi ñëw di fekk sëñ Modou Mahmoud Ñang mi ko wuutu woon. At mi fi mujjee ñëw nag, bañ demee bay bëgg a ba muy bëgg a dellu, la door a leeralal sëñ Modou ak ñi fi nekkoon lu waral ñëw gi. Dana leen ba mu demee ba bëgg sant Yàlla, Ci boole gi mu ko boole ci sëñ Tuubaa ak tawféexal gi mu ko tawféexal ba mu liggéeyal ko ba am ngërëmam, bi mu bëggee sant Yàlla ci loolu la nekkoon bis bi mu feeñee, guddi gi mu feeñee, bu dellu seetee day dem ca fa mu feeñe woon muy Daaru Salaam, fanaane fa sant Yàlla, di ko sant ci jaamu ko. Bu ko fanaane sant ba xëy ñëw ci kër sëñ Afe gi nga xam ne moom la jàppe woon kër maam Awa Bousso. Li tax mu jàppe ko itam mooy maam Awa Bousso sëñ Afe la mas di dëkkal ba ni mu génnee àddina. Ndax dañ ne maam Awa da daan wax ne sëñ Fàllu sëriñam la, sëñ Afe mooy doomam, moo tax mu daan dëkk ak sëñ Afe ba ni mu génnee àddina. Mu ne kon bu fanaanee fa mu feeñe woon di fa sant Yàlla, bu xëyee day ñëw ci ki ko Yàlla jaarale woon, te mooy soxna Awa Bousso. Booba soxna Awa nekku fi. Kër gii mu daan ñëw itam soxna Awa mosu fee nekk, ndax soxna Awa jóge na fi, sëñ Afe door ñëw ci kër gii. Waaye daa jàpp ne kër sëñ Afe rek mooy kër soxna Awa, ndax bu soxna Awa nekkoon fi lay nekk, ndax naka jekk moom la daan nekkal. Mu ne kon bu xëyee dana ñëw ci kër soxna Awa mi ko Yàlla jaarale woon, moom itam bi fi soxna Awa nekkut itam mu fi fekk si sëñ Afe mi mu ko bokkal, dox fi tànk yooyu. Loolu la leen leeralal ci bi mu fi mujjee ñëw. Sëñ Modou Mahmoud sax nee na booba sax gën na fee naaje, te Yàlla daal dogaloon mu doon bisu àjjuma itam, nga xam naaje na fi sax ba dañ ko fàttali ne ko tey la àjjuma kat, te léegi waajal ko jot. Ci la door a tàggatoo ak ñoom ginnaaw bi mu leen leeralee lu mel noonu ba noppi. Bi mu ne ko nag fas yéene nañ kon di ko gën a fonk te itam bañ koo bàyyi, ba mu ànd ci ak ñoom, Yàlla dogal fekkaatu ko fi. Ni mu ko waxee an mam ba mu dikkaatee sëñ Modou Bousso Dieng di ko wëyal ni ko sëñ Fall doon defe. Ñëw na fii lu mat ñaari yoon bu dul ñett, foog naa sax muy ñetti yoon, ndax 68 bi fi 68, waaw loolu ginnaaw sëñ Fallu 68 bi sëñ Fallu yu jógee Kazu Rajab foog naa wartoon a sori lool. Foog naa jàpp naa ne daal sëñ Modou war na fee ñëw ñetti yoon, xam naa ñaari moom wóor na, bu matul ñett itam ba mu jàllee la ko tàmbalee màggal moom sëñ Modou nag. Kon loolu rek leeral li tax sëñ Fallou daan ñëw fii te waxal ko, te mu waxal ko boppam, muy di fi xeeñtu si maam Awa Bousso mi ko Yàlla jaarale ba mu bokk ci Sëriñ Touba, ba defal sëñ Touba li mu ko defal ba mu gërëm ko. Sëñ Fallou ak xam-xam nag li ci nekk mooy moom ci boppam fu mu ci tolloon ak it nag yitte jan la ko joxoon, nu mu bëggee woon itam mu yaatu ci nit ñi. Moom ci boppam fu mu ci tolloon moom doy na rek ñu xam ñi ko jàngal xam-xam. Ñi ko jàngal diggante sëriñ Moor moom Soxna Jaara la ak sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso moom lañ jàpp ne moo ëpp xam-xam. Wax dëgg Yàlla sax manees naa wax ne ci Sénégal ci jamono yooyu, ci Sénégal ci jamono yooyu, rawatina yoon murit moom kenn nattable ko bu sëñ mag bi jàllee. Sëñ Momar Jaara itam ku amoon xam-xam la, te ñoom ñaar seen diggante la jànge. Bu jàngee feneen itam daal njàng mi tax ñuy wax moom ci ñoom ñooñu la ko jële. Ku ñu mel noonu jàngal nag danañ mën a séentu ne kon ku am xam-xam lay doon. Li koy firndeel leneen it mooy nag li feeñe ci moom, mooy mbir li ñenn ñi waxee ne ndab la ca nekk moo cay seeb, la ca nekk lay seeb. Kon moom sëñ Fallou xam-xamam boobu daa feeñoon ci moom, daa feeñoon ci waxam, feeñoon ci jëfam, feeñoon ci ak jëflanteem itam. Ba kon xam-xamam doon loo xam ne lu ñëpp mën a seere la. Li ci des nag mooy xam-xam boobu ne ci moom nag moom ak fam ca àggoon, nan la bëggee woon itam mu tasaaroo ci biir nit ñi. Loolu it li koy firndeel mooy jàppale gum yàgg a jàppale ñiy sàkku xam-xam.
Di leen soññ, di leen ci xiirtal ba ku dul mag sax doon ndaw sax, maanaam ñim jàppale bañ jàngi bitim réew kenn xamut nu ñu toll. Njabootu boppam ñu ci bari yóbbu woon na leen ñu jàngi bitim réew. Al madinatul munawwara mooy Madina, yóbbu na fa ak njabootu boppam ngir ñu jàngi fa. Ñi dul njabootu boppam ci wàllu askan te doon njabootam ci wàllu pas-pas, mooy bokk ci njaboot gi itam, ñu ci bari yóbbu na leen ñu jàngi. Ñoo xam ne sax njabootam lañ ci lislaam, waaye ci wàllu li ñuy tudde ay tariixa sax man naam bokkuñ ci tariixa, duñ leen boole ci yoonu murit sax, am na ñu bari ñu mu taxaw bañ jàngi. Kon kooku day wane ne bëggoon na am njàng tasaaroo ci biir nit ñi, biir jullit ñëpp, ñi nga xam ne lislaam moo ko booleeg ñoom, ñi nga xam ne yoonu murit moo ko booleeg ñoom, rawatina ñi nga xam ne nag day seen wayjur, ñoo ñëpp taxawu na leen ngir ñu jàngi. Ku masaa di jàng itam lu mu doon doon ndaw, yitte ji mu ko daan jox ak yëg gi mu ko daan yëg ak faale gi mu ko daan faale day wane rek ne bëgg na kii xam ne li mu nekk lu jara nekk la, lu am solo la itam. Bëgg na it nit ñi xam ne kii ku jara fonk la, ku jara bàyyi xel la, ni ko sëñ mag bi daan def. Ku xas man alquran rek lu mu doon doon ndaw mu jox ko yitte jooj, képp ku ko fekkee dana xam ne kii lim nekk lu jara nekk la, lu am solo, lu am njariñ la. Naa nettali rek loo xam ne day gën a firndeel loo xam ne ñaar yëpp da ciy feeñ, muy ab xam-xamam fi mu toll da ciy feeñ, waaye itam ak sawarloom nit ñi ci xam-xam yi da ciy feeñ. Kuy nettali sëñ Talla Mbaye la tudd, Oustaz Talla Mbaye lañ ko daan wax. Sëñ Fallou ko yóbbu woon mu jàngi. Moom moo doon nett ne lu jiitu muy dem di jàngi, fekk mi ngi jàng fii ci ku ñuy wax Baye Cheikh Sey, mi ngi nekkoon Daaru Xuddus, ab jàngalekatu xam-xam la woon. Neex na bis mu dem ci sëñ Fallou, bind ko lettre, moom bind sëñ Fallou lettre, daal di koy maas. Maska gi nag am na ci maska gu mu yàq. Bi ko sëñ Fallou jàngee daal di koy jubbanti, mooy da ko tudd bu wér rek, daf na ko aktubu ilayka haadihi risalati, daal di koy maas haadihi risalati. Sëñ Fall na ko risalata. Moom boobu mi ngi tàmbalee jàng, wóolu na boppam, moom itam mu dëgër ci li mu wax naan ne ko risalati, mu ne ko risalata, mu ne ko risalati. Sëñ Fallu taril ko bayut Ibnu Malik bu nekk ci Alfiyatu Ibnu Malik, bayit waaye wane ne fu mel noonu risalata lañ war a wax. Nee na bi mu ko tarilee dëgg la, waaye ba tey daal neen dana ko gën a leer lu sëriñam ba koy jàngal. Mu demaat ci sëriñam ba koy jàngal, nettali ko li xew ci diggante bi yëpp, muy Baye Cheikh Sey. Kon loolu jàll rek moom day wane kon ni muy sawarloo kuy jàng, ndax xale bu ndaw buy jàng di ñëw ngay wax ak moom ci xam-xam, mel na ku cay warante ak moom te gëddoo ko, defoo ko dara, xanaa di ko indil ay firnde sax ci li nga wax. Loolu day wane ne kon yow yaa ngi soññ nit ñi ci sàkku xam-xam ak bëgg xam-xam. La ca des nag mooy ba mu laajee sëriñam boobu nag nettali ko li dox digganteem ak sëñ Fàllu, dana ko yow de xanaa xamoo ne ki nga doon waxal moo raw ci àddina. Daal na ko li ma wóor de mooy alf bayit woowu mu la taril téere ba mu nekk, wóor na ma ne moom 40 at yi xoolu ko fi. Kon bu toogee ba tey mu lay taril bayit yooyu, loolu day firndeel la moo raw ci jamono ji. Kon looloo fi nekk mooy jëmmam, xam-xam boppam moom ku xam ku ne xam na fam ca àggoon. Waaye nag leneen li te mooy ni mu bëggee woon xam-xam tasaaroo ko itam, mu taxaw ci jàppale ñu bari ba ñu jàngi, ci di soññi ñi doon jàng ak a gëstu ci xam-xam ak di ci yëngu, di leen jegeel boppam. Loolu bari na ñu ci am ay seere yoo xam ne ay ndaw lañu woon, doon ay tut tànk, waaye yëg gim leen wonoon ngir liñ doon sàkku xam-xam rek, loolu foog naa doy na sëkk ci firndeel sëñ Fallou ni mu demoon ak xam-xam. Gis nga digganteem ak naaru gànnaar yu baree baree bare, li taxoon ñu sawar ci moom mooy xam-xam bi, ndax bu nekkee ak ñoom ci xam-xam lay waxtaane ak ñoom. Bu ñu xoolee bind yi mu bind, bu màggal gi masaa ñëw, wax ji muy wax ak nit ñi da koy bind ci arab yu rafet yoo xam ne itam lépp lu bind laaj da cay nekk.
Di tegtaloo ci alquran fu mu war a tegtaloo alquran, fu mu war a tegtaloo xadis mu tegtaloo ci xadis, fu mu war a tegtaloo waxi sëñ bu mag bi, fu mu war a tegtaloo waxi beneen borom xam-xam. Nga xam loolu lépp moom day wane ni mu meloon ci xam-xam ak fi mu ci àggoon. Waaye ñaar yëpp nag la boole, te ñaar yëpp boole gi moo am solo. Mooy moom ci jëm moom mu am xam-xam àgg ci fa mu ci war a àgg, xam-xam bi feeñ nag ci jëfam. Am na lu nit ñuy wax loo xam ne doo xam lu muy firi. Am na ñoo xam dañ naan waa diw de moom am na xam-xam waaye du ko waxee, du ko doxe, xawma du ko waxee, du ko jëfe. Loolu doo xam lu muy firi. Xam-xam moom waxee ko jëfe ko lañ ci xamoon. Sëñ bu mag moom loolu la wax. Xam-xam boo xam ne feeñut ci sa wax, feeñut ci sa jëf, taxul ñuy waxum xam-xam. Sëñ Fall nag xam-xam daa feeñoon ci waxam, feeñoon ci jëfam, feeñoon itam ci jëflanteem ak nit ñi, muy di soññ ñuy sàkku xam-xam, di leen yëg, di leen faale, di leen jegeel boppam. Loolu daal foog naa ne man war naa mën a doy, bu fekkee sëñ Afe amut lu mu ci dolli ci sëñ Fallou digganteem ak xam-xam.
Sëñ Seexuna, lii moom wax dëgg yàlla jàngale la, jàngale goo xamante ni tamit képp koo dégg xam ni sëñ Fallou ku yàgg dund xam-xam la, te it diiru mu fi nekkit ci xam-xam rek lañ ko xam. Loolu tam day wane ni bisu tey bii fa mu dale ak fi mu egsi tey da nga xam ne lépp xam-xam moo ko lal. Kon sëñ Fallou ak xam-xam mooy li nga fi leeral léegi, te kenn ku ci nekk mën cee jël bind, mën cee am solo soo xamante tamit mën nga cee defar sa dund. Sëñ Afia, liñ ci bëgg a yokk rek mooy xam-xam bi ginnaaw bi ko sëñ Fallou dundee ak bi mu amee jàngale gi nga xam ne sëñ Seexuna wax na ko léegi, nga xamante ne bari na ay mbokki taalibe yoo xamante ni daan na leen soññ ci xam-xam, digganteem ak mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal, nga xamante ni daan na wëlërante ak ñoom ci wàllu xam-xam, mooy di wecconte ak ñoom ay téere ak di wax ak ñoom ci xam-xam, di bindante ak ñoom ci xam-xam yooyu yëpp. Bëgg nañu nga gën ñu cee leeral ba kenn ku ci nekk xam ne kat moom ay mbokkam nii la meloon ak moom ci xam-xam.
Jërëjëf sëñ bi, li ci sëñ Cheikhouna wax daanaka tënk na lépp, waaye lu jëm ci wàllu googu moom booy seet daanaka li ma doon wax ci tàmbali bi daan ne moom amoon na nit ñëpp ndax jikkoom, waaye xam-xam boobu moo ci jiitoon. Looloo taxoon booy seet kilifa yi nga xam ne ñoo doonoon damaa jëlale ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa wala seex si boroom xam-xam yi, waaye kilifa yi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom jamono te nekkuñu woon ay murit, seen relation la ko tabaxoon mooy xam-xam. Alaaji Ibrahima Niass, Saïd Nourou Tall, ba ci Serigne Babacar Sy ak ñeneen ñi ci des, ñoom ñëpp kenn ku ci ne jëflante na ak yow loo xam ne la taxoon nga naw ko ak la taxoon relation ba dëgër xam-xam la. Yu baree bari yoo xam ne weccante nañ ko ci seen biir ci wàllu bindante ay lettre rek ay yëf-yëf bari na ci lool yoo xam ne daanaka doo ko mën lim fii. Naka noonu ci wàllu seex yi, ñi nga xam ne naa ay taalibeem la, kon mënoon nañoo seeq rek sa taalibe la nga sabab sëriñ nga, waaye teewul ñi ci amoon xam-xam ñëpp mbokki Buso bi ak ñi nga xam ne ñeneen ñi ci des la te doonoon borom xam-xam sëñ Mat Jaw Paxa ak ñooñu nga xam ne sëñ Ibrahima Diop Machari ak ñooñu ñëpp, ñenn kenn ku ci dafa amoon ak yow ay relation yoo xam ne la ko tabaxoon xam-xam boobu la woon. Loolu day firnde rek li sëñ Seex na wax léegi, muy bëgg gi xam-xam ak soññe gi ci xam-xam. Wax na ko léegi ci njaboot gi, ay doomam booy seet xam-xam bi amu ci woon frontière. Xam nga léegi la ñuy wax naan diw nañ ko yóbbu dëkk sàngam, waaye buñ ko yóbbu dëkk sàngam ndax nangam. Sëñ Murtalaam sëñ Fàllu mii Arabie Saoudite la ko yóbboon. Arabie Saoudite gii nga xam ne ñu koy ragal léegi, waaye moom foofu la ko yóbboon mu jàngi. Mook sëñ Xaadim Ifan ci li sëñ Seex naa doon wax naan ñoo xam ne ay doomam ak i mbokkam ak ñi nga xam ne sax bokkuñ ci kii bi, foofu la leen yóbboon ñu jàngi. Ñeneen ñi ci des Égypte, ñeneen ñi ci des ba Iraq, ba Maroc, ku mel ni sëñ Maamun, ñooñu ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ay doomi seex lañu ak doomi kii nangam nangam. Loolu day wane ne moom bëggoon na xam-xam, waaye xam-xam gi amu ci woon frontière tamit. Loolu am solo la.
Mooy fa xam-xam am rek moom na ko wuti. Danaa deltu gannaaw tuuti nga jéggal ma rek, muy dund gi xam-xam. Xam nga ni mu fonkoon ponk lislaam yi, nga julli li ma la ci wax, nga xam li mu fi nekk lépp di jiite fii ajjuma ak kore yeeg nangam, di def jàng mu neex, discours yu neex ci arab yoo xam ne noonu la ko daan defe. Ba noppi tekki bu dee ci aj Màkka ak yooyu, gis nga sëñ Modou Bousso Dieng na mu ko yebale woon mu dem aji, ne ko nañ jaar Égypte, da ko xam-xam la Azhar fa, nañ fexe ba gis Jamal Abdel Nasser. Boobu bàyyi sëñ Modou mii ci ñim ko boole loon ci la bokkoon, délégation bu dëgër lañ woon. Waaye su doon moom kese ñu ne taawam, waaye da cee boole woon sëñ xabaanoom sëñ Fallu mi, boobu te tànk la dañ koy fab. Jéggalu ci kii gi, waaye boobu te tànk la boo xam ne fuñ àgg dañ jaaree ay Liban fu ne fuñ jaar, buñ demee moom dañ koy ci hôtel buñ dal moom dañ koy jox ña yor hôtel bi rek ñoo ñu waaw ñooy toppatoo buñ xëyee indil leen. Waaw, xam nga loolu rek am na lu muy wane, am na loolu lu muy wane. Mooy ne mi ngi leen doon jàngal ne leen xam-xam tamit du nga xam ko rek, waaye nga dund ko. Kee ba mu koy yebal mu aji booba tàmbaleegul jàng, xamagut dara, waaye loolu mu ngi koy junj ne ko ëllëg ki si biir kat jàng bëgg naa nga def ko, waaye balaa muy am njariñ nag mooy nga jëfe ko. Loola moo waraloon mu jaarale leen foofa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci wàllu googu. Xam naa ne boo bëggee cité kenn ku ne nga ne fii la jaaroon ak moom, bindante woon ak moom lii, wala seqoon nañ lii ci wàllu ay téere ki nangam, loolu day gudd te doo mën a dudd ñi bàyyi ñii. Soo ko defee day xaw a doy waar. Moo tax ma tënkal la ko noonu, waaye daal ci gàttal mooy ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam yi nekkoon ci yoon week xam ne maanaam nañoo seq taalibeek sëriñ, waaye teewul ci seen xam-xam da ci daan jëflanteeg moom. Lii la sëñ Seex naa wax léegi kii na sëñ Xaadim Ifa moom ma lay wax, mi ngi nettali naan comme dafa bokkoon ak fa sëñ Abdul Fatah la daara ca Mbakol, biñ jàngee ba mu bind kaamil, nee na ba muy bind daf ci am xët woo xam ne sëñ Xaadim da koo bindoon, waaye nee na bañ ñëwee ba ñuy wan kii ba sëñ Fàllu di def nii di fëyate di xool di xool ba ak seen xanaa bindoo lii, mu ne ko maa ko bind, mu ne ko lii yaa ko bind, mu daan ne ko déedéet, sëñ Xaadim bi moo ko bind. Mu ne ko boo demee na nga ko folli te bindaatal ma sa bopp yow, def ko ci biir. Nga xam nga yooyu détail yooyu comme loolu sëñ kii mii di wax, ah ñu daal di ree bég noonu mu dellu dem. Nga xam ne xam na ne xam-xam alxuraan mooy baasu xam-xam. Moo tax tàmbali bi tamit dafa bëgg mu wér, bëggut nit di tricher la daan bañ, dañuy wax riche, waaw, def loolu dara nga dem def loo ko keneen dikk wane ne yaa ko def wala rax ca dara. Moo tax loolu la ko doon jàngal foofa, da ko demal bindiwaat ko fal kayit boobu. Mbind ma ñaawut de, ñàkkute wér, waaye dafa bëgg mu defal boppam bu mu tàmm tricher. Kon loolu lépp day wane noonu nga xam ne noonu la fonke woon xam-xam ak noonu la ko doon dundee, ak ni ma la wax léegi ci kilifa yooyu nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Niass ak sëñ Saïd Nourou Tall ak sëñ Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz, sëñ Babacar, ñoom ñaar ñëpp fekkante nañ fi ak dégg nga mel ay sëñ Adi Touré ak ñooñu ñëpp, ñenn ñu ci ne seqoon naa ak ñoom ci wàllu xam-xam boo xam ne loola taxoon ñoom ñu takk fañ ko tegoon, ak naaru ganaar yi nga xam ne moom la sëñ Seexuna waxoon. Ndax daan def fu masantoo ak borom xam-xam tamit day waxtaan ak yow ci xam-xam. Waaw, xam nga noonu mu meloon nga xam ne léppam xikma la, dalay wax lim lay wax ba noppi te lépp nag mu mel ne da koy jaarale ci ay kaf wala dara. Waaw, ba noppi doon koo xam ne kii tamit nit ki lu muy góorgóorlu ci xam-xam rek dala koy rëyal, maanaam dala découragé. Ci am xisa boo xam ne dañoo wax ne dafa am ku dikk ne ko diw de moom ak julleem moom dafa mel ne julleeg sëñ Seex naa doodoon rek du noppi mukk. Mu daane dafa bëgg mu sell rek, dafa bëgg mu sell rek, day teewlu rek. Dañu daal ba mu yàgg am keneen ku dikk ne ko ah diw de moom man de ni muy jullee jaaxal na ma, moom daal këpp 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 këpp, moom de xanaa du wax dara. Mu ne waaw, dafa bañ saytaan dox ci diggante bi rek, mu bëgg gaaw def ko jóg fi, te xam ne bu yàggee buutul rek xalaati àddina dugg ci. Ña dikkoon di jéem a jaxase freiné la neen, waaye encouragé nañu la yow tamit, du découragé kenn. Yooyu yëpp di ay yëf yoo xam ne yu am solo la, nga xam ne loolu lépp jëm ci xam-xam ak dund xam-xam. Kon daal sëñ Fallou, man nga ne soo ne sëñ Fallou rek nee nga xam-xam, wala xam-xam nee nga sëñ Fallou. Loolu ñi jaaroon woon ak moom nag ak ñi nga xam ñun ñi nga xam daanaka ci tuuti lañ fekkee ci moom sax, loolu xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom la yar, xam nañ ko ñi nga xam ne ñoom la génne woon ñu jàngi, parce que génne woon jàngi tamit yombutoon de.
Loolu yombutoon de. Waaw, rawatina nga bokkoon ci murit gii nekk doon xalifa général murit. Loolu nag dafa xam rek Sëñ Tuubaa fam tegoon xam-xam, soññe ci, dund ko, bind bàyyi fi, soññe ci, wane ne xam-xam mooy lépp, wane ne koo xam ne kii nekkul xam-xam, ku leen di tere xam-xam na ngeen xam ne saytaane la, nangam nangam, wax ci lu bare bari. Loolu la xam rek. Moo tax ba mu dikkee, boo xoolee Sëñ Fallu ci benn jaanib da nga naan kii daal am muritu Baay Faal la, waaye boo xoolee ci beneen jaanib da nga naan seetet kii de moom xanaa ku tar la ci wàllu diine. Waaye fekk dafa bëggoon xam am murit nu muy mel rek, ñu xàjjale diggante ne dama bëgg sëñ bi ak ab jullit laa bëgg koo def ñaar. Déedéet, ab jullit, ab murit mooy ab jullit boo xam ne bi lépp lu ko diineem sant da koy def, lam ko tere mu di ko bàyyi, di ko dund ci biir, di ko dund ci biti, ba noppi bëgg sëriñam. Bëgg gi sëriñ gi tamit weesuwul ne mooy ki nga xam ne moom moo lay tegtal yoon wi ngay jaar ba mën a jege sa borom, ba mën a sell. Loolu nag mi ngi jaare ci jaamu Yàlla yi, ci lay mën a jaare. Loolu moo tax loolu xàmmee ko baaxoon na, baax na bu baax a baax. Moom na dafa xàmmee woon loolu, moo tax noonu la daan doxee. Waaye nag bëgg gi sëñ beeg li nit ñi daan kërëb kërëbeeg lépp, munoo fexe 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 ba gis ci moom menn màndarga bu lay wan ne mi ngi lay oyofalal dara luy niru ci diine ji. Loolu lu am solo la. Kon daal sëñ bi xam naa ne ci gàttal loolu laa ci doon tënk. Bu fekkee ne sëñ Seex naa mën na ci gën a leeral, mu gën ci leeral rek.
Dina sax la tuuti rek loo xam ne it lu am solo la, luy leeral nim fi mu tegoon xam-xam ak yitte ji mu ko joxoon, muy jumaa ji nga xam ne ci loxoom la ko Yàlla àggalee. Bi mu àggee itam dafee wutaale béréb bu ñuy jàngalee, nga xam ne mook jumaa ji ñoo ànd. Sëñ As Jaxate fee mu nekk di fa jàngalee, bi jumaa ji ne noppee la Sëñ Fàllu sàkk béréb boobee ngir ñu fay jàngalee. Mu tegoon fa boroom xam-xam yi magoon ci dëkk bi, mooy yi fi ëppoon xam-xam, ba sëñ Buso Ilimaan ak sëñ Ndam Buso. Sëñ As Jaxate booba ndaw la ci ñoom, waaye mu boole ko ak ñoom. Yàlla dogal na moom moo fa nekk ba nëgë ni di fa jàngale ak njabootam di ko ca jàppale. Waaye loolu itam day wone lu fu mu tegoon xam-xam, ndax xamoon na ne xam-xam ak jaamu Yàlla ñooy ànd. Xam-xamee tax ak jaamu Yàlla mën a wér, moo tax mënuñoo tàqalikoo. Bu defee barab bu ñuy jaamoo Yàlla, ci biir barab bi mu sàkkaale fa fu ñuy jàngalee. Loolu tam lu ci amam solo la. Am na it lool ba tey ci li sëñ Afiya waxoon léegi ne sëñ Fàllu moom dafa doonoon koo xam ne jullit biir jullit ñi xamu ci xàjjale, te loolu lu bari firndeel na ko ci ñim doon tudde rek, firndeel na ko. Tudde na ñoo xam ne ci aada sequñ dara la ñuy wax daanaka ci aada, waaye ay jullit lañ doon, ay kilifay lislaam. Loola la xool ci ñoom ba tax mu tudde leen ñenn ci ay njabootam. Waaye gis nga ñim doon yónni ñuy jàngi, ñim doon yebal ñuy jàngi, sëñ Xaadim moom sëñ Mor Doj moom lay wax sëñ Xaadim Ifan. Sëñ Xaadim moomu ñam ko booleeloon bañ demee Madina la leen yebaloon. Moom moo bind nettali ne bañ demee ka fa nekkoon muy Ben Baz, Bun Baz moo nekkoon mufti Arabie Saoudite, mooy seen borom xam-xam bi gën a mag, yàgg na fa lool, jiite wàllu xam-xam ba ginnaaw ba la génn àddina. Nee na bañ demee, nee na leen: "Ah, yéen seen kilifa gi baax na, ndax xam na ne nun ak ñoom bokkunu gisin ci diine, ndax ñoom doonuñ ñu yebu lool ci li ñoo tudde tasawuf. Te moom mu ne seen kilifa gi xam na loolu ba noppi di leen di indi njabootam fii ñu fi jàngi si, xam naa ne ku baax la." Loolu tam seere la soo xam ne benn base moo ko seere woon ci xam ni mu ko junjee léegi ne Arabie Saoudite nit ñi sawaruñu woon di fi yóbbu seen njaboot, te ñoom it xam nañ li taxoon nit ñi sawaruñ ci, ndax dañoo wuute ci yenn gisin yi. Waaye mu ne leen seen kilifa gi nga xam ne xam na loolu ba noppi di fi indi seen njabootam, xam naa ne ku baax. Seere soosu itam ja foog naa ne dana gën a dëgëral li sëñ Afe waxoon rek ne Sëñ Fallu moom biir njullit gi xamu ci woon lu ci xàjjale nit ñi, ba lu baax fu mu nekk rek jàpp na ne war nañ fa mën a dem jëli ko fa. Moom it lu baax li ne ci moom, ku fi ñëw ku nekk itam jàpp na ne war na caa mën a jot. Loolu rek laa ci bëggoon a yokk, mu doon luy gën a leeral rek taxawaay yooyu.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen li nga xamante ni moom lañ leen indil. Sëñ Seexuna leeral na ko, sëñ Afiya tamit leeral na ko. Kon dañoo egg rek fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Di sant tamit njaboot gi nga xamante ni ñoo ñu yombalal plateau bi. Wooñu xamal nañu kat kilifa yu mel nii ëpp nañoo nekk ci jataay bi te duñu indi ay leeral yu mel nii. Moo tax dañ leen ci sant di leen gërëm. Yéen ñi janoo ñun tamit di bàyyi xel seen télévision Alxadimiya waxtu wu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal.